Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéene safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Daanaka jamono guñ toll nii foofee nga xam ni moo di Assemblée nationale, moom El Hadji Babacar Tambidou nekk ak député bokk ci li nga xam ni moo di 15e législature bi le, kàddu yi nga xam ni yëkkati woon na ko ci coowul nervi yooyu yi le, ba daal ci cité leader bi le di wéy turu Zarko, dëkk foofee nga xam ni moo di Grand Yoff. Moom le daal di ne xamle moom daf daal di bokk ci ak témoin bi nga xam ni gis nañ attaques yu baax yi nga xam ni am nañ ko ci ay nervi. Ba tax na jamono guñ toll nii mbir yooyu jeexagul benn yoon, ndax kat moom mi la Zarko àdduna war na àddu di ci wax. Ci ginnaaw ji loolee, accusation yi nga xam ni ki la di moom député bi le def na ko jëkkate ko ci kaw Zarko mile, mu nekk acte yi nga xam ni lu daal di yéeme la. Ci ginnaaw ba loole sax, moom El Hadji Babacar Tambidou, kàddu yi mu yëkkati daf ko daal di yëkkati jagleel ko askanu Sénégal, waaye tamit jagleel ko ministre de la Justice, garde des Sceaux, moom mi nga xam ni moo di maître Ousmane Diagne, daal di koy xamle war ngaa dëggal bu baax a baax ngir kat daal di fësal leen ci ay seet jëme ko ci ñi nga xam ni ñoo di deew ñi génnoon àdduna ci manifestation yooyu yile. Mu nekk acte yi nga xam ne lu daal di yéeme la. Moom député bi le El Hadji Babacar Tambidou daal di dëggalaat personnellement ci boppam, daal di xamle ak témoin la ci leen li nga xam ni gis na ko ci ay agression nervi yi nga xam ni amee woon na ci jamonoy manifestation yi le. Ba daal na mu daal di xamle jamono googu moom mu ngi woon ci terrain bi bu baax ci manifestation yi le, waaye kat dafa daal di gis ñenn ci ay nervi yi nga xam ne dañ daal di armé wu ci ay pistolet ak yi ni mel. Ci loolee daal di xamle am mën na cee wax benn tur bi mel ni kii di Zarko nekk ak mbër, waaye ci loolee mën nañ ne ginnaaw ba loole ak ci ñenn ñi nga xam ni bëri nañ ci ay nit yu bëri, ay dizaine de personnes yi nga xam ni mën nañ nekk témoin ci kàddu yi nga xam ni moom la daal di yëkkati. Ba tax na jamono guñ toll nii coow boobu lee mën nañ ne depuis samedi ba léegi moo des ci mim réew di Sénégal. Waaye nag ci accusation yi lee dafa nekk accusation yi sérieux yi nga xam ne ba tax na jamono guñ toll nii moom Zarko ginnaaw ji loolee daal di xamle mu ngi war a sax am ak combat ak kële di Gris Bordeaux. Waaye nag lu ci mënta am ba am, mayul narul may benn yoon député bi lee di El Hadji Mamadou Tambidou, ndax kat El Hadji Babacar Tambidou, ndax kat li war li mel Zarko daal dina xamle bis ni tey ci dina tàkkusaan dina amal ab conférence de presse ngir kat weddi tuuma yi nga xam ni moom la ko député bi def, te loolu nekk na acte yi nga xam ni lu mu daal di ñaawlu la. Waaye nag lu ci mënta am ba am, dinañ xaar fii ak ngoon naka la mbër bi di Zarko indi ci ay leeral ci tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddom jamono guñ toll ni fi nga xam ne moo di pencum ndaw réew mi la, te ki ko def du kenn ku dul député bi lee. Mu nekk acte yi nga xam ni ñu daal di taxaw ñu seetlu lay doon. Waaye nag bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi information xibaar ñu leen kindil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.